الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ànd ak seen xarit Abdullahi Diop ci seen émission Kalimatul Xaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay saxaabaam ak i ñooñam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene continuer seen thème bi ñu fi ko dooroon, te moo di Yuusufa ak i mbokkam. Mu nekk histoire bu am solo, Alquran nettali ko ci gën jaa rafet ci nettali. Loolu tax Alquran tuddee ko ahsan al qasas. Mu nekk itam histoire boo xamante ni képp kuy jullit mën nga ci waaroo. Ñu gisoon ne ci àjjuma ji ñu génn, waxtaanoon leen wan leen ne leen Yusufa am na ngëneel bu Yàlla def ci moom. Ba ci gën a feeñ mooy cofeelu baayam ci moom. Ba ci topp itam moo di gént ga nga xamante ni gént na ko, te gént googu wane ngëneel lu rëy loo xam ne Yusufa dana ko am ci avenir am. Loolu defoon na ak kañaan ci ay mbokkam. Gannaaw ba ñu ko yëgee, taxoon ñu fexe ay pexe yoo xamante ni ba ñu jotee ci moom, tàbbal nañu ko ci teen. Teen ba nag lañ ci bëggoon mooy Yàlla jël fa bakkanam, waaye Yàlla ak ndogalam sàmm na Yusufa bi jëlu fa bakkanam. Mu mel ni kon ñu nga yemoon ci bi ñu jëlee Yusufa dugal ko ci teen ba, waaye ba ñuy jóge ca kër ga, tàggatu woon nañu ak seen baay, waaye lañu sartonte woon ak moom, ñu wax ko fas ko, ñoom fecc nañu wax jooju, ndax lañu bëggoon moo di rek sànk Yusufa, waaye la seen baay bëggoon mooy ñu yóbbu Yusufa indiwaat ko. Mu mel ni ba ñu ko jëlee dugal ko ci teen ba ba noppi, ñoom jaaxle nañu ci bu ñu demee ban lay la ñu yóbbul seen baay. Taxoon nag ñoom ñëpp ñu dajaloo pour seet ban xalaat bu rafet lañu war a mën a am pour yóbbul ko seen baay, pour mu mën koo gëm ba du leen jëppi. Ñu d'accord ci ne ñoom daal nanu jàpp benn ci bëy yi ñu yor ak xar yi, rey ci benn gàtt. Su ko defee, comme summi woon nanu yére bi Yusufa soloon, ñu ne léegi nanu rey gàtt bi, jël deret ji taqal ko. Bu yére yi taqee, buñ ko yóbboo wax ko ne ko daal dem nañu, waaye till gaa ko lekk, waaye ba mu koy lekk nag boobu daf ñu fekkoon ñu yittewoo yeneen. Summa raja'u ila Yaquba wa huwa qaacidun ala qaari'ati tariq yantadiruhum mata ya'tuuna bi Yusuf. Falamma danaw minhu istasraxu saraxata rajulin waxid. Ñu ne bi ñu dellusee, fekk nañu seen baay di Yaqub xaar na leen ba sonn, ba bi nga xamante ni jant bi du jant bi sona, mu mujj génn ci buntu kër gi, daal di taxaw ci diggu yoon wi di leen séentu. Ginnaaw si gi la gis ne ñu ngay ñëw, waaye bi ñu ñëwee ba tiim ko rek, ñoom ñépp dañoo àndandoo yuuxu, daldi daanu ci suuf di yuuxu. Yaquba ne leen: "Lan la?" Ñu ne ko daal lan ci bañoon daal moom moo ci mujj am, ndax Yusufa daal ci li ga nekk na ko. Qaalu ya abana inna dahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataacina fa akalahu dhib Wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin wa hada qamisuhu. Ñu ne ko: bàyyi, ñun de dañu demoon rek doon rawante di yéeg ci kaw montagne yi di wàcc. Ñu ngi bàyyi woon nag Yusufa ci suñu bagage pour mu ñu koy gardeel. Ndeke daal till doxe nañu gannaaw ba fàdd ko ba lekk ko. Ñun daal bi ñu wëlbatikoo ñëw, fekk ñu fa dara. Ah, xam nañ ne sax de bu ñu waxoon dëgg sax doo ñu gëm, waaye nag mbubbam maa ngi nii, xanaa boo xoolee mbub mi da nga gëm li ñu wax. Ndekete ñoom li taxoon ñëwuñu ci bëccëg gi moo dina nit su fekkente ni dafay li muy wax du dëgg ci moom, ñaare boo xoolee bëtam rek danga ko xam, ndax bët dafa nekk cër bu doy waar ci nit, nga xamante ni gëstukat yeeg ñiy def enquête ñaare daneen ci xame ne nit kii wax na dëgg wala waxul dëgg. Ñu xam ne ñoom bu ñu ñëwee ci bëccëg gi seen lay du dëgër, ndax nañuy dootuñu mën a xool Yaquba ndax war nanu ko, te bu boobaa itam seen lay du dëgër. Ñu ne kon nag nanu ñëw ci guddi gi, su ko defee lay wa gën a mën a dëgër. Looloo tax ñoom ñu ñëw ci waxtu guddi. Moo tax Alquran nettali ne wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun. Alquran nee na ñoom ba ñuy ñëw waxtu gee la ñu ñëw, ginnaaw bi jant bi duggee. Bi ñu ñëwee nag ñu bënn seeni bët di jooy jooylu, di wane ne Yusufa till lekk na ko, te loolu naqari na leen. Ndekete yoo loolu lépp dara amu ci. Nee na Yaquba alayhi salaam ne leen: won leen mu mbubbam. Ñu daal di jël mbub mi jox ko, mu xool mbub mi, wëlbati seet xool, ne leen daal: ma raaytu ziban axlama min hada akalatni walam yashuqa lahu jayban. Mu ne man de musuma gis till gu lewete nii, lekk nit ba mu jeex te mbub mu bënnul, xotteekuwul. Ah, till gi de lewet na. Loolu nag nekk jam-jam bu rëy ci ñoom, ndax lu toll ni till di lekk nit, lekk ko ba mu jeex te mbub ma xotteekuwul, loolu moom dëggal na seen fen ga. Kon ñoom waxuñu woon dëgg. Waaye yonent Yàlla Yaqub daal di jël mbub ma di ko fóon ndax cofeel gi mu am ci Yuusuf, di fóon mbub mi, mu mel ni xëm daf ko song ndax cofeelam bu ëpp ak tàqalikoo gi nga xam ne tàqalikoo na ko ak soppeem. Mu daal di xëm. Bi mu ximbilikoo la leen wax ne leen: in kuntum saadiqina anna dhiba akalahu fa ayna zib ituni bihi. Mu ne bu fekkente ne lekk gi nga xamante ni till gi lekk na ko Yuusuf, bu fekkee dëgg la, maa ngi leen di ñaan ngeen dem ci àll ba indil ma ak till. Ñoom ñëpp ñu daal di génn dem ba ci àll ba pour wuti till indil ko yonent Yàlla Yaqub. Bi ñu demee ba ci àll ba, ñu ne: ah, yëg ngeen ne ñun de suñu bàyyi am na lay ci suñu kaw, ndax ñun de juum nañ bu baax ci mbub miñ ko jox te bëttuñu ko woon, ndax buñ ko bëttoon xotti ko, xëy na lay bi mu am ci suñu kaw du ko am. Waaye wax dëgg Yàlla, li muy wax dëgg la, waaye tey ñoo dem rek fekk Yusufa ca teen ba, ñu daal di koy génnee rey ko. Su ko defee bu ñu ko reyee nag, jël benn ci cëram yi yóbbul ko. Su ko defee dana xam ne kon li ñu ko wax dëgg la. Bi ñu waxee loolu, ah, seen mbokk mu baax moomu ñuy wax Yahuza, xolam daal di naqariwaat lool ci wax jooju, ndax moom musul bëgg ko rey Yusufa wala ngay wax sax lu jëm ci waxu rey. Mu ne leen: ixwata, ayna al ahd alladi bayni wa baynakum? Wallahi la in faaltum ma taquluun la uxbiranna Yaquba bima kaana minkum ilayh wala akunanna minkum aduwan ma baqiitu. Mu ne leen: yéen samay mbokk, ana wëllëre bi doxoon sama diggante ak yéen, te moo di ngeen bañ a rey Yusufa, ngeen d'accord ci ak man ba jël ko dugal ko ci teen bi? Giñ naa ci Yàlla ne bis bu ngeen reyee Yusufa, man ci sama bopp may waaxu ak samay tànk dem ba ci Yaquba, ma ne ko Yusufa ñun ñoo ko rey, waaye till lekk ko, te bu boobaa danaa nekk seen noon ba faw. Ñu ne ak kon nag loolu jaru ko, kon daal nanu bàyyi noonu rek te wut till gi mu ñu laaj yóbbul ko. Ñu yóbbul ko till gi, yeew ko bam ne ngodd, jàpp benn till rek yóbbu ko. Bi ñu ñëwee, yonent Yàlla Yaquba ne leen: yeewi leen ko. Ñu yeewi ko, till gi waaxu ñëw ba ci kanamam taxaw. Yonent Yàlla Yaqub ne ko: ayuha dhib, Akalta waladi wa qurrata ayni wa xabiba qalbi wa thamrata fuaadi, laqad awrastani xuznan tawilan wa alaman aziman. Mu ne ko: yow till gi, ndax yow yaa lekk sama doom mi nga xamante ni moo doon sama seddu xol, mi nga xamante sama doom ji nga xamante ni moo doon sama meññentum xol? Yow till gii de, donnuloo nga ma njàqare lu yàgg ak mettit wudul dañ ba mukk. Mu mel ni Yàlla dafa waxloo foofu till gi, mu wax ni nit di waxe. Till gi wax ko ne ko: laa wa xaqi shaybatik ma akaltu laka waladan, wa inna luxuumakum wa dimaa'akum ma'shara al anbiya la xurmatun alayna, wa inni la mazlumun makdubun alay, wa inni la zibun garibun min bilaadi Misr. Mu ne ko, till gi ne ko: yow Yaqub, giñ naa ko ci sa àq bi jaaw, giñ naa ko ci sa àq bi jaaw ne la lekkuma sa doom, te itam lu bokk ci man lekkul sa doom. Mu ne itam: xanaa xamuloo ne seen yàpp ak seen deret, yéen yonent yi, ak lu taq ci yéen, dañu ko ormaal ñun rab yi ba duñu ko laal, duñ ko jalgati. Maa ngi lay yëgal ne dañ ma duural, sosal ma, tuumaal ma, waaye lekkuma sa doom. Man nag till gu tumranke laa, maa ngi jóge Égypte. Yaquba ne ko: wa ma adxalaka arda Kanaan? Lan moo doon sa tànk fii ci suufu Kanaan? Looy wut si ci suñu réew mi, comme yow Égypte nga dëkk? Mu ne ko: jiitu li ajli qarabatin lii min addi'aab azuruhum wa asiluhum. Mu ne dama ñëw ndax am ay mbokk yu ma fi war a seet, samay mbokki till yoo xamante ni ay mbokk lanu. Ma ñëwoon nag pour nemmeeku si leen, pour itam jokk mbokk. Kon nga gis ne ndeke rab yi sax dañuy jokk mbokk ak ni Yàlla bëggee jokk mbokk. Nga gis ne kon loolu la fi till gi doon dox si. Bañ ko jàppee itam, leeralal na Yaquba, wax ko ne ko moom daal tuumaal nañ ko ci doomam, waaye moom laalu ci dara, lépp lu bokk ci till itam laalu ci dara. Loolu itam taxoon na yonent Yàlla Yaqub xam ne doomam till lekk ko, waaye beneen pexe ci dugg, waaye till lekk ko. Waaye amoon na ak jaaxle, te wax nañ ne malakul mawt ku soppoon yonent Yàlla Yaqub la, ku yittewoo woon ay mbiram la. Wax nañ ne malakul mawt mooy malaaka miy jël ruux yi. Bis sàkku na ndigal ci boroomam ne ko: man daal dama bëggoon nga may ma ma dem seeti yonent Yàlla Yaquba, ndax dama ko sopp. Yàlla ne ko: jox naa la ci ndigal. Mu ñëw seet si yonent Yàlla Yaqub, fekk ko ci melokaan boobu, melokaan bi mu ñàkkee Yuusufa ba toog di ko naqarlu. Mu ñëw, yonent Yàlla Yaqub laaj ko ne ko: lan moo doon say tànk? Da nga ñëw pour jël si ruux wala da nga ñëw pour leneen? Mu ne ko: damaa ñëw rek pour seet si la, ndax cofeel gu ma am ci yow. Mu ne ko: waaw, man de dama am ak jaaxle ci sama benn doom boo xamante ni dañ ne ma faatu na, ñu koy wax Yuusuf. Ndax mos ngaa jël ruuxam? Mu ne ko: ruuxu jaam yépp nag xam naa leen, te itam benn du ci rëcc te yëguma ko, waaye nag yëguguma fu ma jëlee ruuxu Yuusuf. Loolu taxoon yonent Yàlla Yaquba daal di gestu doom yi ne leen: bal sawalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifuun. Mu ne leen: yéen samay doom daal, seen bakkan moo leen not ba ngeen def la leen neex, la leen soob, te moo di jël sama doom sànk ko, te itam nëbbu ma ne da ngeen koo sànk, waaye nag jël naa Yàlla doxale ko sama digganteeg yéen, danaa muñ ànd ak Yàlla. Wax ne ni itam ñu jëlee wax bi ci Abdullah ibnu Abbas, mu wax ne li tax Yàlla nattoo yonent Yàlla Yaqub mu ñàkk doomam ji di ñëw ji ñuy wax Yuusuf, te mu soppoon ko lool, lu tax tàqalikoo bi am, te tàqalikoo bi nekk tàqalikoo bu metti, nekk nattu ci yonent Yàlla Yaqub? Ñu ne li ko waral moo di yonent Yàlla Yaqub bis dafa rendi woon benn gàtt, benn xar ci këram, fekkoon ko mu woor, mu rendi woon ko nag doon ko wàcc. Am benn dëkkandoom bu ñëwoon doon ko ñaan ci li mu rendi.
Mu gàntal bañ ko caa may. Wax nañ ne loolu moo tax Yàlla nattoo ko itam jël ki mu gën a sopp ci doomam tàqale kook moom. Mu mel ni kon léegi daal yonent Yàlla Yaqub xam na ne doomam sànk nañ ko, waaye xam na ne itam doomam deewul, ndax till gi wax na ko ci wax yu wér, malakul mawti itam wax na ko ci wax yu wér. Waaye li metti yonent Yàlla Yaqub moo di taxalikoo bi mu taxalikoo ak soppeem te xamul fu mu nekk. Moom dafa bëggoon Yusufa di nekk ci wetam rek, loolu moo ko metti. Waaye du dafa yaakaar ne Yusufa dafa dee, moom xamoon na xam gu wér ne Yusufa deewul. Ñu ne Yusufa sax na ca teen ba 3 fan yoo xamante ni lu tolloog 70 malaaka ñu nga fa di ko wettali, ci kaw ñaan goo xamante ni malaaka mi ko indiloon añ ca bañ koy soog a dugal ca teen ba moo ko joxoon ñaan gi. Ba mu ko joxee ñaan gi nag, ci la 70 malaaka yi ñëw wettali si ko ci teen bi ba mu am fa 3 fan. Ca ñeenteelu fan ba ca la Jibril alayhi salaam ñëw laaj ko ne ko: "Lan moo la fi dugal?" Mu ne ko: Samay doom yi bàyyi ñoo ma fi dugal. Mu ne ko: "Lu tax ñu dugal la fi?" Mu ne ko: "Ndax dañu ma añaane." Mu ne ko: "Danaa la jox ñaan goo xam ne soo koy ñaan rek di génn ci teen bi." Ñaan googu nag moom lañ leen waxoon ci ajuma bi, waaye dañ ko daggoon ndax waxtu wi laaju ko woon. Waaye tey dinañ leen ko indil. Su ko defee mu nekk ñaan goo xamante ni ñaan gu am solo la. Jullit bu ne war nga di ko ñaan, surtout boo tolloo ci problème. Jibril ne ko: "Da ngay wax: yaa saania kulli masnuin, wa yaa jaabira kulli maksuurin, wa yaa xaadira kulli malain, wa yaa shaahida kulli najwa, wa yaa qariban gayra bacidin, wa yaa muannisa kulli waxidin, wa yaa gaaliban gayra maglub, wa yaa xayyan laa yamuut, wa yaa muxyiya almawta, laa ilaha illa anta subhanak, asaluka yaa man lahu alhamd, yaa badiica alsamawati wal ard, yaa malika almulk, wa yaa dha aljalali wal ikram, asaluka an tusalliya ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, an tajcala min amriya wa min diiqi farajan wa maxrajan, wa tarzuqani min xaysu axtasibu wa min xaysu la axtasibu." Bi Yusufa ñaan jàngee ñaan gi la Yàlla dogal am benn caravane, mu di benn njëgg boo xamante ni ñu nga jóge ci benn dëkk bu ñuy wax Madiana, mu di dëkku yonent Yàlla Shuayb. Ñu jóge ca Madiana jëmoon Égypte. Yàlla dogal nag ñoom ñu réer ci yoon wi, pour wan la toujours rek Yàlla ak xikmaam, ndax ku waroon a jóge fii jëm Ndar nga jaawale yoon wi wuti Kawlax ba faj fa problème mu nit, kooku day wane ne Yàlla rek moom moo dikk ak xikmaam. Mu mel ni kon ñoom ba ñu jógee Misra la ñu jëmoon, te itam jóge Madyana jëm Misra dafa juboo, dafa jubu lool ak jóge Madyana jaar ca ardu Kanaan. Kon li tax mu am mooy ñaan gi nga xamante ni yonent Yàlla Jibril dicté na ko yonent Yàlla Yusuf ca biir teen ba. Ba mu ko ñaanee daal la Yàlla dogal caravane googu jógoon jëm Égypte, ñoom réer nañu ba dañoo mujj jëm yoonu Kanaan. Bi ñu ñëwee ba ca dëkk ba, ca leen gis teen ba. Ba ñu maree nag lanu yebal seen xale ba ne ko: "Demal ca teen bële nga wutal ñu fa ndox." Bi ñu ñëwee, bi waa ji ñëwee ba ci teen bi, mu daal di dugal mbaagam. Yonent Yàlla Yuusufa ci la jàppandiku. Bi mu ci jàppandikoo ci baag bi, muy xëcc di xëcc di xëcc, ba bi mu gisee li muy xëcc ne du ndox, gis na ne xale la bu rafet. Mu daal di kontaan ne: "Ah, man de am naa xale bu rafet, ay waay, am naa xale bu rafet waay." Daal di koy jël nag, daal di koy nëbb commerçant yi mu àndaloon. Lu tax mu nëbb leen ko? Ndax bu leen waxee ne dama ko for, xëy na ñoom danañu xalaat bokk kook moom. Te xale bi rafet na rafetaay boo xamante ni moom mi ko for di Maalik ibnu Daar, li mu bëggoon mooy rek aaki moo ko. Moo tax moom ak ñamu àndaloon nga xamante ni ñoo bokk mbir, ñoom rek ñoo ko xam, waaye yeneen commerçant yi àndoon ak ñoom dañ leen ko nëbb. Loolu la Alquran di nettali, wax ne: wa jaat sayaaratun fa arsalu waaridahum fa adla dalwahu, Qaala ya bushraaya haada gulaamun wa asarruuhu bidaatan wallahu alimun bima yacmaluun. Mu mel ni kon Alquran nettali na ko nettalin bu mucc ayib, wax ne daal yonent Yàlla Yuusuf, tukkikat yi bi ñu ñëwee ba dugal seen baag, jàppoon jàppando na ci baag bi, bi ñu ko jëlee itam nëbb nanu ko. Waaye ndeke Yahuza mi nga xamante ni mu ëppoon cofeel ci doomu yonent Yàlla Yaqub yi, Yahuza daawul jóg mukk di nemmeeku mbiru Yuusuf. Wax nañ ne itam daan na def bis bu nekk mu indil ko ñam di ko ko sànni ci biir teen bi pour muy lekk. Kon nga xam ne Yuusufa amoon na zahir, waaye itam amoon na baatin. Amoon na zahir ndax Yahuza daan na ko jox muy lekk. Amoon na baatin ndax itam am na malaaka yu daan jóge àjjana di ko indil lu mu lekk. Mu mel ni kon Yàlla daal ndekki ku ko dénk rek mu gardeel la. Te gis ngeen ne yonent Yàlla Yaqub moom bi muy tàggatoog Yusufa daf ne ko dénk naa la Yàlla. Looloo tax Yàlla nanguwul mukk seetaan benn yoon. Moom daal comme responsabilisé nañ ko daal, dénk ko, moom dana ci taxaw. Yahuza nag moom bi mu ñëwee di indil si Yusufa lu mu lekk, bi mu ñëwee xool na ci biir teen bi waaye gisu fa dara. Ndeke boobu caravane bi ñoom ñoo jàpp Yusufa, jël ko nag toog ak moom fële. Mu gis ay nit ñu toog, mu dem fa gis fa Yusuf toog ci seen biir. Mu daal di wàññeeku moom Yahuza, daal di dem ci frère Yusufa yi, wax leen ne na Yusufa de am na ay tukkikat yu ko fekk ci teen bi ba génne nañ ko, ñu nga toog ak moom nag. Léegi nanu dem ne leen suñu jaam la boo xamante ni dafa dawoon, su ko defee ñu jaay leen ko, su ko defee ñu mën koo génnee dëkk bi. Ah, ñu daal di ñëw. Bi ñu ñëwee nag fekk Maalikum na Daaru toog, Yusufa toog ci seen biir, commerçant yi toog. Ah, ñoom mbokki Yusufa yi daal di ñëw. Bi ñu ñëwee ñu ne leen: ah, xale bii de suñu jaam la woon, dafa daw. Léegi nag ñun soxlawuñ ko, li ñu bëgg rek mooy jaay ko. Su fekkee soxla ngeen ko ñu jaay leen ko, waaye suñu jaam la woon bu dawoon. Ñu ne ko: ah waaw, ñun de bu ngeen ñu ko jaayee ñu jënd ko. Yusufa nag wax nen ni foofu dafa nëbb ne ñii samay mbokk leen, ñoo bokk benn baay, ndax xam na ne bu waxee loolu ba delluwaat ci loxoy mbokkam amaana ñu rey ko. Te gis na ne loxo yi mu nekk li muy tiis tiis tiis, ah, moo ëpp yërmande loxo ay mbokkam. Mu daal di rek faf toog, daal di noppi jàpp njàmburam. Ñooñu loolu la Alquran wax ne jaay nañu Yusufa ci njëg woyof. Abdullah Ibnu Abbas moom dafa wax ne ñu ngi ko jaay ci njëg gu tolloog 20 dërëm. Comme ñoom 10 nit leen woon, ñoom ñu séddoo ko, kenn ku ci nekk am 2 dërëm 2 dërëm. Ñoom noonu leen ko séddoo, waaye daal jaay nañ ko ci njëg gu ñàkk fayda. Et moom la Alquran wax ne wa sharaw bi thamanin baxs darahima maaduda wa kaanu fihi min azahidin. Mu mel ni kon ñoom presque xaw nañu maye Yusufa. Waaw, njëg gi dañ ko tudd noonu rek, waaye soxla wuñ ko. Moom daal li ñu bëgg mooy ne Yusufa génn dëkk bi rek. Wa kaanu fihi min azahidin, li ñu bëgg daal mooy bañati koo teg ak seen ñaari bët. Mu mel ni kon jaay nañu gor, jaay nañu ku baax, jaay nañu ku Yàlla bëgg, jaay nañ ku nit ñu baax ñëpp bëgg, muy yonent Yàlla Yusuf. Waaye ndeke jaay googu ñu ko jaay yépp xikma Yàlla la boo xamante ni du tàqalikook jamono mukk. Mu mel ni wax nañ ne itam lu tax ko sellee ni Yuusuf, baaxee ni Yuusuf, bu fu ñu ko masaana tudd yonent bi ne borom baay yu baax yi, ndax baayam dafa baax, maamam baax, maamaatam baax. Ku mel noonu ñu jaay ko mu tumuranke nekk jaam. Ñu ne ndax loolu daal xikma boobu lan la ci Yàlla nam ak lan moo di sabab bi? Wa qiila al sabab fi istirqaaqi Yusuf wa baycihim iyaahu أن إبراهيم دخل مصر في بعض الأزمنة، فلما خرج منها شيعه زهادهم وعبادهم حفاة مشاة إلى 4 فراسخ تعظيما له وإجلالا، ولم يترجل معهم إبراهيم.
Ñu ne sabab bi tax ñu jël Yusufa mu nekk ku tedd, ñu tedd jur ko, mu rafet lool, Yàlla def ci moom ay teraanga ba pare mu tourné di nekk jaam. Ñu ne sabab bi, cause bi, li ko waral moo di Ibrahima mi nga xamante ni mooy maamam, ndax Ibrahima moo jur Isxaq, Isxaq jur Yaquba, Yaquba jur Yusuf. Kon Ibrahima mi nga xamante ni mooy maamam, dañu waxoon ne dafa mës a ñëw Égypte. Bi mu ñëwee Égypte, nekk fa ab diir, nit ñi sopp ko, bëgg ko lool, ndax yenent gi mu nekk ak ciru Yàlla bi nekk ci moom. Ba muy ñibbi nag, moom Ibrahima keroog, nee na ay nit ñu baax ñu dëddu àdduna ñoo ko doon gunge ci yoon bi, waaye dox neen kilomètres yu bari, te ormal Ibrahima ak respecté ko ak màggal ko tax na soluñu woon sax dal. Ñoom ñuy dox, Ibrahima war. Ndeke Yàlla itam, loolu Ibrahima def xaw na ko naqari tuuti. Li tax mu naqari ko mooy di dafa bëggoon Ibrahima ànd ak ñoom dox. Lu tax Ibrahima di war, ñoom ci seen bopp ñuy dox? Kon day mel ni Ibrahima moo leen gën. Donte moo leen gën sax, bëggul ngëneel gi feeñ foofu. Moom lu mu bëgg rek mooy ne Ibrahima modeste, wàccee boppam, ànd ak ñoom dox, xam ne itam nit la comme ñoom. Yàlla won ko nag ne ko: def nga lii de, waaye danaa la nattoo ci say sët koo sopp te bëgg ko, ku sopp lu ñëpp bëgg ko, danaa la ko nattoo mu nekk jaam ci dëkk bii nga xamante ni ci nga doxee nii.